Bi ñuy def commémoration bi, mais Cheikh Omar Diagne moo nekkoon premier ci kii bi, ci loge, toog ci présidium ba ca kanam di. Traître yi kay moom nu muy toogee ci kanam, c'est-à-dire moom mënoon na ne du dem, parce que man contradiction yooyu moo xaw a jaaxal quoi, mais peut-être moom.
Kii di Abdou Karim Gueye dal ci kaw xaritam Cheikh Omar Diagne, di wax ni kat dafa traité li nga xamante ni nii moo di tirailleurs yi ay traître. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la, ñëpp a ngi koy naqarlu. Kii di Abdou Karim Gueye nag naqarlu na ko trop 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 ci ni nga xamante ni noonu la ko Cheikh Omar Diagne waxee. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Kon du def lu dul digtal leen li nga xam ni moom la ci Abdou Karim Gueye wax. Du leen wax abonné leen, like tey partage. Ginnaaw
Ñun gëmuñu loolu, parce que dafa am tirailleur yoo xam ni tirailleur forcé lañ. Penda, am na si ñoo xamante ni seen kër la ñuy ñëw, tubaab bi dañuy ñëw seen biir gaale ne chef de canton bi recensé village bi ñaata jeunes ñoo fi nekk, mu recensé ko, ñu war leen jëli si, ñu daw, seen parents yi ne leen daw leen, ñu jàpp seen yaay ak seen papa yóbbu, nee na boo leen ñëwulee seen papa seen yaay la ñuy tëj ci kaso bi, ñu ñëw. Ñooñu ay traître la. Le Sénégal était sous la domination coloniale, vrai ou faux? Saa loo gàtt gàtt xam-xam, même boo ferewul iji, xam nga ni réew mi ci domination coloniale la nekkoon. Réew mi Sénégal ci France la bokkoon. Guerre mondiale am yow tirailleurs xamuñu luy bonjour bonsoir. Am na si ñoo xam dañoo dem guerre, xamuñu sax lu ñuy guerre lan la, dañ leen forcer yóbbu leen. Ñooñu ay traître la. Xanaa kon esclaves, les esclaves étaient des traîtres. Dañ leen forcer. Xeex dafa am, tubaab bi ñëw coloniser Afrique, rey sunuy maam, faat leen, xeex di xeex di xeex di. Tubaab bi tëbuñu rek ñëw rek am ay africains yu leen topp. Ah, tubaab bi dañoo ñëw implanté wu ba mën a ba commencé di song sunu maam yi, di leen faat, di rey buur yi, di rey ay xaari Amar Fall, université xaari am université Pire bi, di dagg bopp buur yi. Mais loolu yooyu yëpp en fait ay mbir la yoo xamante ni tubaab bi ñoo ko def. Mais dafa am ñu taxawoon di résister. Boo déggee ñoo dagg nañ bopp di ko mooy xeex nga. Bu ñu ñëwee ci benn village, lakk ñëpp, lakk village bi yëpp, mooy ñooñu dañ doon xeex. Mais bu ñu xeexee ba ñu gagné leen, nu ñuy def une partie ci ne gagné loolu. Da ngay bu ñu ay 1700, ay 1700, ay 1400, 1500 wala 1800 nangam nangam, 39 45 ak 1800 nangam nangam, distance boobu noonu ñaata année la? Est-ce que vous voyez ce que je veux dire? Donc man li ma mënul comprendre mooy lan moo tax moom peut-être dinañ ko laajat mu leeral ñu quoi, professeur.
Ñeneen tamit li ñu mën a comprendre mooy naka la mu ne moom di tirer ci propre camp, parce que tey jii rappelé que ni moom ñi toog ba ñu toogee président Diomaye ci ñu mu njëkk a tabb.
Non, mais moom laa dama ni.
Moom ci la bokk. Maintenant pourquoi tey jii du ànd ak li nga xamante ni par exemple moom mooy peut-être, je dirais pas ànd ak ñoom gis-gis forcément, mais ci acte yu ñuy posé.
Ah, loolu peut-être moom xam naa loolu moom moo koy mun tontu. Man moom vraiment.
Mais yow Cheikh Omar Diagne bi ngay seetaani temps yi sortie mi def ni ak bi nga xamoon démb bokkul.
En tout cas man li ma mën tontu si loolu xam mooy lan, mooy Penda, wax dëgg yàlla Cheikh Omar Diagne am na yoo xam moom moo ko mun tontu, mais man li ma gëm man mooy tirailleurs duñu ay traître, man loolu laa gëm.
Mais Cheikh Omar Diagne lan mooy problème moom?
Ah, Cheikh Omar Diagne, luy sa problème? Cheikh Omar, Penda mu ne luy sa problème?
Ah, mais damay laaj.
Parce que ñun ñëpp moo
Man Cheikh Omar xaw ma ko, mais yow xam naa la.
Non, c'est-à-dire
yow xam nga Cheikh Omar, moo tax ma ne la.
Man li ma mën a wax si loolu, xam nga mooy lan? Pour man, pour ma comprendre ko, man sama gis-gis si loolu mu simple, wax dëgg yàlla loolu Cheikh Omar Diagne moo ci mën tontu. Mais man ñun li ñu gëm, ñun tirailleurs yi dañ leen war a honorer. Te ba pare bi ñuy def commémoration bi, mais Cheikh Omar Diagne moo nekkoon premier ci kii bi, ci loge, toog ci présidium ba ca kanam di. Traître yi kay moom nu muy toogee ci kanam, c'est-à-dire moom mënoon na ne du dem, parce que man contradiction yooyu moo xaw a jaaxal quoi. Mais peut-être moom dina génn tontu ñu si gën ñu leeral, parce que peut-être dafa Mais mën naa am mu xam lu ñu xamul.
ñu ngi koy tontu. Cheikh Bara Ndiaye démb def nañ ci ay post, gars yi mere nañ ko de. Te tout à l'heure tamit laala mi ngi recevoir Guèye Para, moom tamit di ancien tirailleur, bokkoon sax d'ailleurs ci li nga xamante ni moo di comité d'organisation bi passé bi ngi si commémoré li nga xamante ni moom moo di Thiaroye 44 bi. Ñoom mel nañ bu fut tey annoncé nañ ab plainte, nee nañ ñu plainte Cheikh Omar Diagne.
Non mais xam nga man daal li ma siy wax, Penda, boo bëggee dégg dëgg, je pense que balaa dara di xew moom dina ñëw leeralaat daal, xam nga lan moo tax mu wax ko ak fan la ko teg, parce que peut-être il n'a pas assez de temps si émission boobu ci wax ci tirailleurs yi, parce que li mu ci wax bariwul, mais mu wax ñu lan la tirailleurs yi nekk ay traître. Mais xam naa ne daal ñun Penda, loo gàtt gàtt xam-xam mooy xam la mooy colonisation. Ku la coloniser mooy ku la ëpp doole, ñëw foqati li nga yor, foqati sa mbay, changer sa làkk, changer sa civilisation baaxul, ba pare nangu say góor. Loolu mooy colonisation di.
Bu ñu leen digtalee li nga xamante ne nii moom la ci Abdou Karim Gueye wax, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la ci li nga xamante ne nii moom la Cheikh Omar Diagne wax. Cheikh Omar Diagne nag dafa nekk koo xamante ne nii à chaque fois day dal ci kaw ñi nga xamante ni nii maam daal moom fu mu nekk moom lay dal. Te li nga xam ne moo ci gën a garaaw nag, ki nga xam ne moo di kii di Abdou Karim Gueye mi ngi xamal ni jour bi ñuy def di màggal ñi nga xam ne moo di tirailleurs yi, kii di Cheikh Omar Diagne mi ngi woon ci kaw podium ba, fekke ko, feete ko, Màggal leen ba pare wëlbatiku ni moom yoonam nekkul ci ñi nga xam ne ñoo di tirailleurs yi. Maam Cheikh Omar Diagne waxam yooyu moom wax dëgg Yàlla war naa mën a génn leeral ñu ci lu bëree bëri, parce que Cheikh Omar Diagne bis bu génnee ni ñi nga xam ne ñoo di tirailleurs yi ay défaillant lañ, ay manam daal kenn waru leen a màggal. Tey jii ñu gis ko moom mu bokkoon ci ñi koy daan màggal te ñëwaat nag daal di toog wëlbati ko xas leen xas yoo xamante ne nii nekk na lu doy waar. Est-ce que tamit état bi waruñoo xool ñi ñuy fal? Parce que am na ñoo xam ne moom di leen fal néewul, parce que ñoom seen xeex, système bi ñuy xeexee dafa bokkut ak système bi réew mi di doxee. Ñoom beneen système lañ soxla. Ku mel ni Cheikh Abdou Karim Gueye mii nii ci la bokk, Cheikh Omar Diagne ci la bokk. Bëri nañ daal, bëri nañ ci Sénégal ñoo xam ne dafa am leneen lu ñuy xeex lu bokkut ak li nga xam ne mooy doxalinu réew dëgg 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 dëgg. Mu nekk loo xamante ni nii nag lu doy waar la te ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu, mooy li dal ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye ak ki nga xamante ne ni moo di Cheikh Omar Diagne. Mu nekk loo xamante ne nii à chaque fois dañ koy faral di gis. Mu nekk loo xamante ne nii fi ñu toll nii gis nañ ni kii di Abdou Karim Gueye moom dal na ci kaw Cheikh Omar Diagne. Ñu gis nañ ni premier ministre di Ousmane Sonko dina ñëw warati def li nga xamante ne nii moo di déclaration. Mu nekk loo xam ne Sénégal yi niñ koy xaaree doy na waar, rawatina mu war a nekk ginnaaw suba di la 27. Sénégal yi bëri toog di xaar li nga xam ne moom la fa Ousmane Sonko war a wax, ndax réew mi nag fi ñu toll nii soxla na bu baax ku mel ne premier ministre génn leeral bu baax a baax a baax fi nga xam ne fi lañ jëlee réew mi ak fi nga xam ne fi lañ war a yóbbu réew mi. Te fi ñu toll nii nag jot nañu xam ko, parce que nag ñoom ñu ngi bëgg a yàgg ci nguur gi, lu mat 9 mois ñi ngi ko nekk ci nguur gi woo ba léegi ñuy xaar déclaration bi ba mu des 3 jours. Kon yaakaar naa li ci des bëriwul, di ñaan Yàlla rek ñu fekkee ko ak jàmm. Ki nga xam ne moo di premier ministre bi Ousmane Sonko war faa indi ay leeral yu am solo yoo xamante ni nii ci la ñuy xamee kat ñi ban déy lañ jëm pour li nga xam ne mooy dëgg ji, parce que jot na sëkk sëkk sëkk. Gis nañ nag milliards yi nga xam ne génne nañ ko ci ñi nga xam ne dañ doon xeex li nga xam ne moo di projet bi. Ñooñ tamit liñ leen génneel ci ay milliards pour nàmpe liñ ko, nañ fexe daal ba niñ koy séddalee maam ñu ko jox ko ñi nga xamante ni nii ñooñu rek ñoo ko war a lekk, pas ñu koy def affaire de partisan, mooy koo xam ne Pastef la bokk nga dem di ko nàmp, parce que yaakaar naa affaire bi ñi ci yàqule woon bëri na. Am na ñoo xamante ni politique intéressé wu leen dara, intéressé wu leen, te yàqoon nañ ci seeni matériel, yàq ci seen yoo xamante ni nii tellement bu doon politique rek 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 duñ ko yàqule. Te ñoom politique wuñ, fañ toog lañ toog, ñu fekk leen fa dajji seeni magasin, ñi yàq ci seen liggéey. Am ñoo xamante ni nii jamono yooyu ci lañ jaaree ñàkk lépp loo xam ne seen liggéey la. Moo tax fi ñu toll nii ñi ngi ñaan état bi fi nekk mu teg ko ci yoon ba kenn ku nekk gis ci boppam. Donte ka li leen di jox sax mën naa bañ a bëri am solo trop, mais mu nekk loo xam ne nàmpaay lay nekk boo xam ne dinañ mën a avancer pour mën cee jëmmalaat seen bopp, pour mën a jotewaat li nga xam ne moom lañ ñàkk. Parce que tamit nag Sénégal lañ doon xeexal ci ñoom niñ ko waxee, nee nañ Sénégal lañ doon xeexal ba tax day jii ñu am kon liñ doon am. Lii wax ne nag mooy ñoom ñi ñu xeexal bañ jot ci, ñu fexee def loo xam ne ëllëg kenn dootu génnaat ci terrain bi di xeexaat. Maanaam day nekk réew mu ñoŋ boo xamante ni kenn dootu génnaat ci réew mi naan da ngay xeexal kii wala kaa mool dong mooy li am solo. Mais fi ñu toll nii leneen lañ mën a def lu dul loolu dañuy yàq. Fi ñu toll nii la nañu fexe ba réew mi kenn dootu fi génn naan da ngay xeex loo xam ni nekkatul lu jaaru yoon. Loolu rek lañ leen di ñaan ñoom état bu bees bii nii fi nekk, muy état Sonko ak Diomaye. État Sonko ak Diomaye mooy état boo xamante ni am nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax a baax. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné suuf si, di like vidéo yi, di ko partager, di leen wax fii la lépp di leeree seen bi di CS Buzz, dinañ fi leeral lépp luy wàllu politique ak actualité.